Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Ça va?
Ça va bien.
Noo def?
Maa ngi fi.
Ada Fass.
Waaw.
Pël bu rafet la.
Dégg ma la wax de.
Pël bu rafet, pël bu rafet.
Waaw, naka mu, yaa ngi si jàmm, pël?
Yaa ngi ci jàmm, yaa ngi cool.
Maa ngi sant Yàlla, waaw.
Naka koor gi?
Maa ngi si kawam di leen baal yaa ko.
Baye Fall ma ah.
Yàlla na Yàlla boole ko.
Amin. Ay ca ñu ngi nii en direct ak sa adversaire Guy gi.
Ah.
Waaw.
Leer kay.
Ay ca nuyool.
Ah, moom temps dafa nëbbatu woon, mais daa feeñaat.
Waa, feeñaan na, aatuma réeroon feeñ na.
Ah, Aatu dafa war a feeñ.
Ay ca nuyool.
Dëggal dëggal boppam moo gën.
Dégg nga waa Aada.
Bëri de.
Ah.
Ma ne da koy bëri de.
Dangay bëre.
Da koy bëri kay.
Moom nee na day xeex, da lay duma, duma la sekk ak yow, duma.
Duma, duma ban duma.
Ay ree la def.
Duma Baat duma bi du dëpp.
Dégguma.
Duma baat dëpp.
Duma bi ndax du tourné ci moom.
Waaw, de tourné si moom de. Man góor musuma duma.
Te du si moom lay njëkkee.
Bu doon moom sax mënuma duma.
Nga ne dafa max, max mooy lan?
Ah.
Max.
Max.
Waaw.
Boo demee ba si àll bi di nga ko gis.
Ah, mooy affaire yooyu noonu.
Waaw, fan yii dama doon dem Waalo.
Waaw.
Romb benn guy bu bëri max, ma taxaw. Ma jël si lu bëri.
Waaw. Ah.
Waaw, max dafa baax.
Waa léegi doo nuyu sa adversaire.
Ma adversaire. Waaw, ba ngoy dégg moom, maa ngi nuyu.
Ah.
Maa ngi nuyu.
Nee ko Guy gi maa ngi lay nuyu.
Boo ko maa ngi nuyu.
Guy gi nee na mu ngi lay nuyu. Hii, man nii.
Mais Ada. Ada.
Waaw.
Mais Ada, gis nañ nga ni guy gi dafa maxe te arbitre bi sifflé da ngay xeex ak moom, te guy gi neen da lay duma. Est lan la nga mën a tontu si loolu ma wax? Nee na sekkut ak yow ay bëri, da lay job, da lay fete, da lay duma.
Day xaaj rek.
Gëmul lu muy wax.
De pause de passe.
Du puus du paas.
Waaw.
Du joxe paas.
De pause de passe.
Mais guy gi neen da lay sempi.
Waaw, xale bu ndaw la.
Neen da lay sempi de.
Xale bu xonk cur la.
Mais Ada Fass, est-ce que xam nga dëgg-dëgg adversaire bi nga jël muy guy gi, est-ce que xam nga ko?
Bañ a xam.
Danga koo étudier.
Dama ko seetaan ba
Baax na.
Seetaan naa ko ba Iba Mar.
Maanaam li guy gi di bëree.
Ba ko Zarko di éliminé demi-finale.
Bi ko Zarko
di éliminé demi-finale.
Iba Mar.
Waaw.
Maa war a stade.
Zarko di ko éliminé demi-finale Iba Mar.
Mooy bi mu koy éliminé.
Zarko moo koy éliminé.
Waaw, boobu yow yaa ngi koy seetaan.
Seetaan naa ko
Ak fan? Ak fan?
Moom la moom jàpp la, jàppam jàpp lay bëre. Dina fekk xale bu xeer nag.
Ah, bu jàppul du bëre.
Bu xeer la fi fekk, lu xeere, lu xeere lu ko
Waaw kay, moom nee na loolu la bëgg nga indi lu xeere lu woo koŋ, ci lay gën a kontaan.
Loolu lu nekkoon si moom moo nekk si bu xeer lu wow koŋ. Waaw.
Mais
Boo ko nag laamu ko ak kese la quoi. Dara muy dawar di daw di dem feneen. Géejawaay ba dafa bëri ay mbokk.
Mu ne?
Waaw, Géejawaay dafa bëri ay mbokk quoi.
Géejawaay dafa bëri ay mbokk.
Ah, dangaa bëri géej waaye ay mbokk.
Waaw, dafa bëri ay mbokk.
Bon, est-ce que ne ko da ngay teg xel rek pour déstabiliser ko?
Ay bataille psychologique.
Mais Géejawaay dafa bëri ay mbokk. Man sëñ Bamba.
Mais Géejawaay la fa bari bari mbokk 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 tamit du tee guy gee la fa ëppale de, te mooy seen doom.
Géejawaay dafa bëri ay mbokk, maa koy ñaanal jàmm baax a baax, mais avant day daanu de.
Guy gi doo wax.
Day
Day daanu.
Guy Aada.
Guy gi dégg.
Mais Ada.
Waaw.
Mais Ada, si Zarko ak Zos mi nga maa jógee ak guy gi bii nii, est-ce que am na ñoom ñu ak adversaires yi, différence bi lan la?
Dégg ma, Yàlla mooy may ndam, Yàlla, Yàlla.
Mu ne.
Ma ne. Ma ne.
Waaw.
Yàlla mooy may ndam.
Waaw.
Te Yàlla may nañu ko ba pare.
Yàlla may na ko ba pare.
Ko Naka dem fu ko, na dem fu ko neex si àll bi, mais
Mais yow combat bu ñu bëree nu Yàlla de may
Lu jotagul. Lu jotagul, waaw, d'accord. Léegi benn adversaire mun nañ ne boole nañ leen, mais mun nañ ne may na la chance. Mais ñu guy gi bëreel, yow bëri woo ak ñoom. Ba pare dafa mel da ngaa xeeb guy gi.
Non, xew moo ko sax.
Non, ni ngay waxee da nga koo xeeb de, Aada.
Ah, combat bu ñu bëree nga ne Yàlla mooy may na ma ko ba pare.
Sama premier combat rek.
Dafa am luñ la dee wala dafa am loo téye luñ la wax?
Nga ne?
Dafa am luñ la dee wala dafa am loo téye sa loxo?
Teewu ñu ma, man ashhadu an laa ilaaha illallah laay doxandoo.
Ah.
Man Yàlla laa gëm.
Waaw, mais combat bu ñu bëree nga ni am may na naan ba pare.
Doxandoo du lépp.
Mais Ada Fass, guy gi bu simeeku ba arbitre sifflé mu jat ñëw.
Waaw.
Ay démarche.
Ñëw ma daan ko.
Ah.
Bu jotee ñëw ma daan ko.
Bu jatee ñëw nga daan ko.
Waaw, fan yii baax rek am na ku toog di wax ay di wax expliquer lu muy xaree. Man bu jotee ñëw, incha Allah ma daan ko.
Bu jatee ñëw nga daan ko.
Waaw.
Mais bu ñëwee samp jaaga taxaw, Ada Fass am njaay joxal Jóob loo xam ne mosaguñ koo gis ci yow, di nga taxaw benn 5 minutes ngeen samp jaaga.
Paul, combat bi bañ ma si dara.
Ah.
Lu mu ci bañul bañoo ko si.
Waaw, bañ ma si dara quoi. Yàlla Yàlla def jàmm.
Mais Ada, seetlu nañ tamit say combat yu bëri ñu la di sa combat yi yaag on la fu yaag zar combat yi ko métti ñu la diriger ñëpp dañuy am li nga xamante ne nii ba benn faveur sa kaw. Est-ce que yaa ngi te guy gi nee na sa kaw la jëm, est-ce que yaa ngi bàyyi loolu xel?
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Aada, fi nga teg sa bët bëgg a bëre ak kooku, malgré ni am na combat, yow xoole nga leen, est-ce que xam nga ni champion bi toog muy guy gi dëgg-dëgg moom moo ko daan? Est-ce que yaa ngi bàyyi xam ni kan ngay bëreel ak ban adversaire nga am muy guy gi? Soo ko respecté wul, est-ce que di nga ko daan?
Waaye laamu sport la. Laamu sport la quoi. Te sport lépp nga indaale. Waaw, amaana Yàlla mooy may ndam. Lamb combat yu yàq yàq ñooñu yëpp, Yàlla mooy dogal rek. Waaw.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal.
Combat bi am ndam.
Ñu ngi lay jaajëfal. Dernier kàddu gi ci guy gi, loo koy wax?
Ka ñaanal jàmm rek. C'est-à-dire grand bu baax la. Baax tamit bu ko neexoon du bëri man. Waaw, di ko ñaanal jàmm baax a baax.
Ayca, jërëjëf.
Di ko ne muy ñaan ci kurus bi.
Nga ne?
Muy ñaan ci kurus bi baax. Bu ma daanee ba pare bu may ñaanal mu nekk roi des arènes.
Nga ne boo ko daanee pare?
Bu may ñaanal mu nekk roi des arènes. Après ma may ñaanal sama nekk roi des arènes.
Non, guy gi nee na ñëwul pour daanu de. Nee na dafa ñëw pour daan la dem yoonam.
Non, day daanu après mu ñaanal mu nekk roi des arènes, léegi day ñaanal rek kay.
Sa supporter yi nee nañ ndax yaa ngi entraîné?
Ndax maa ngi.
Entraîné.
Moom laa jigéen ñi.
Ah, entraînement nga jógee nii.
Dama laal samay butéel yi rek nga woo ma.
Yaa guy gi jamono ji ku ëpp soxla?
Waaye Paul, teg jeexal laa def nga dem lan.
Teg jeexal.
Ngem bi bàyyi la suuf.
Nga ne?
Zarko jël na lépp. État jeex na de.
Ah, Zarko daal nga teg comme prétexte.
Waaw, état daanu bi jeex na de. Roi rek.
D'accord, ayca, kon ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga noppalu ji comme entraînement nga jóge.
Waaw, noonu la demee, kontaan naa, jaamu si yéen.
Jërëjëf. Si kaa am na.
Kaa bi lan la?
Nee na dafa teg jeexal. Ci guy gi.
Nee na Lépp loo xamante ni nii di jël la bu mu waroon a daanu, Zarko jël na lépp.
Nee na jël, nee na defet jasi.
Guy gi yaa ngi si erreur de.
Nee na roi, nee na da lay daan ba pare nga ñaanal ko mu doon roi des arènes.
Man de guy gi nii sax booy bi dugg guy gi noppi nii jënd glace nii ak ni ma ko xamee. Xale bi di wax nii rek nga bàyyi ko.
Lan mooy Gisee moo la neexul.
Waaw, mais je respecté bul dara, kilifa la, bulul dara, ay nawle lañ. Bulul dara, bu duggee salaamaaleykum sama adversaire guy gi na nga def nga mën koo tontu. Mais ku la nuyuwul lay wax ci moom.
Mais nuyu na la kat guy gi.
Non, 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 nañu waxante dëgg. Suma rakk la, maa ko may sens. Dama ko respecté. Ba ma ko fekkee keroog bi ñuy ñë koy jox suñu contrat, maa daw jox ko loxo nuyu ko. Te du teewul après sifflet génn suñu diggante day metti.
Da ngeen di jëflante.
Mais nag nit ki dafa am loo xam ne làmb ji dañ ko war a defar, ñun acteurs yi ñoo ko war a defar. Mën nañoo nuyoo waxtaan, mais.
Mais da ngeen a signé contrat nag guy gi.
Waaw, mais buñ signé ko, waaw, moo tax nag kii ma ci moom.
Instant bi nekkoo leen ci ay Da ngeen
Waaw, léegi loolu tax waxuma ci moom nag. Mais buñ demee nag ba xam ni tey toog nañ man ak moom. Bu ñëwee sax ma bañ maa nuyu, bu waxee naa ko tontu.
Mais nii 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 sa naqari deret moo war a am seen diggante.
Te fa ma Déggoo li ma la wax, jàmm du fi am. Mais jàmm ak nuyoo bokkul.
Parce que dégg naa la, dégg nga Ada Fass, Ada Fass moom tàll ko genn dèjà te loolu commencé wu.
Yow kon comprendre, dama ne jàmm dafa am, mais jàmm ak nuyoo bokkul.
Mais nag nuyu na la guy gi nag.
Non, nuyu moom.
Nee naa ko nuyu.
Même ba mu dugg see.
Non, bul ma Bul ma jaxasee.
Nuyoowul. Mais pour recadré waat na ko.
Nee na.
Pël, bul ma jaxasee ak ñi ñuy seetaan ñu
Non, man xam nga ne man du ma jaxase kenn, mais nee naa ko nuyul sa adversaire, mu ne maa ngi koy nuyu.
Mu la yow nuyul ma ko.
Non, nee na maa ngi koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu.
Maa ngi nuyu sama adversaire.
Mais maa ngi koy nuyu, loolu nuyu la.
Waaw, mais nga ne ko.
Mais lan nga doon xaar kon ci moom?
Man sa loolu yëpp garaawul.
Bu duggee mu xam ne ay nit a fi nekk. Su mënul jaar kenn ku ne sa tur, son adversaire na nga def, yaa ngi ci jàmm. Lu mu ma mën a wax naa ko absati, dinaa ko tontu. Parce que ñoo signé contrat. Mais dugg waxoo mbër mi, mais ni mbër mi sa émini la. Non, xalaatuma ko ci àdduna. Aada jàmm laa ko yéene, boo ko yéene jàmm du ma bëre ak moom. Mais tamit à part jàmm jooju noonu, li seq mooy contrat dafa war a saf neex. Mais bokkut ak teewul ngeen nuyoo.
D'accord.
Man sama adversaire yu bëri su ma la fekkee plateau si sax mën naa ko bokk ak yow.
D'accord, xam naa kon combat bee toll noonu, mais nee dafa am géejewaay, dafa am ay mbokk.
Mooy li ma la waxoon sànq, loolu wax naa ko waxaat ci loolu, du ma ci ñëwaat.
Moom kay waxal na ko boppam.
Waaw, kon jeex na nag. Kon léegi man, kon léegi nag.
Yow Fass ama fa ay mbokk.
Kon léegi fu may teg, non, Ndakaaru moom ba biir këram du ñëpp ko supporté. Man sama biir kër du ñëpp ma supporté, fa laa koy njëkkee. Nit ki bul nekk fenn nga ni ñëpp fa nga nekk ñoo leen supporté.
Mais est-ce que Supporter yooyu, supporter yi am géej normalement am naa fa ay mbokk.
Non.
Comme ni nga amee supporter yu nekk.
Non, loolu du ma ko bañal parce que moom fa mu nekk am naa fay supporter.
Waaw.
Fa mu nekk rek, defe naa ne barki démb rek jaar naa ko ñam.
Ko ñu Ada Fass.
Ak sama oto. Non, luy loolu daa am problème. Ada Fass di ñëw géejaay sama koñ, Ada Dial Mbaye tout près marché bees.
Ci
Mais est-ce que dama ko mën a ne ko bul ñëw fii? Kon ma tooñ. Mais man damay dox koñam jaar nice dem. Du ma ci am problème.
Jërëjëf.
Loolu signé wuñu.
Mais nee na day bëre moom, nee na day bëre.
Non, loolu saay pël.
Moom la concerné.
Pël na yéeg ci kaw di wàccaat. Li am suba xawma ko, Yàllaa ko xam. Ndam Yàllaa ko moom, moom laa koy ñaan. Waaye man li ma mën a jàpp te mu nekk ci man, sama xel mi bu ñu ko tëjut, man damay jëflante ak moom, loolu leer na. Loolu koy jëru.
Moom nee na ndam lay ñaan Yàlla te am na ndam.
De Yàllaay bay ndam na ko.
Non, nee na am na ndam.
Waaw.
Man da xaw ma ndax dina àgg fii am déet. Loolu laay ñaan Yàlla àgg ca combat bu jàmm. Xaw ma ne ba xam fii may wax bi ma wax dina àgg. Parce que Yàlla moom li am moom moo ko xam. Waaye comme que moom daal xam na ni am na ndam, kon jëratul muy entraîné, na toog rek. Man de xaw ma ni man. Li am
Non, nee na entraînement la jóge nii.
Ah, loolu moom la concerne. Waaye fa la jógee jógee fa moom sa waay.
Sànq bi ngay dugg, Oustaz réalisateur bi.
Ça concerne pas.
Bi ngay dugg daf maa yóbbante benn question, nee na kurus bi.
Ah, pour lu mu ci bëgg?
Ah, nee na kurus bi fu ñu la gis yaa ngi gàccu.
Waaw, loolu dama koy takk rek parce que man taaliba Cheikh Ahmad Tidiane laa, damay werd, damay ñëw di ci ñaan Yàlla, di jéggulu parce que bàkkaar day bari. Direct rek, non, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Pël ñun duñu xut bu duñ dara, ci tooñ Yàlla rek lañ dëkk. Waaw.
Te Yàlla moo ne ko tooñ ma nga jéggalu ma.
Waaw, boo ma jéggalul ma rey la, indi fi ñeneen ñu tooñ ma, jéggalu ma jéggaleen, nañ koy jéggalu.
Waaw.
Waaw, dëgg nga jéggalu de.
Yàlla moo bëgg ko kañ de, li ngay gis nii naan nit ñi fëgg dënn. Loolu Yàlla rek ko bëgg.
Jërëjëf Aïcha, dañuy ñëw diggante guy gi ak waa kër suñu yaay Woré Sarr.
Boo ko Firawna defee ba tey.